Mardi 5 novembre 2024, mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci seen teewlu ak ànd bi ngeen ànd ak la chaîne leader. Ñu ciy kontaan lool nag, di ci bekk waxtu wi jot. Ñuy jéggalu nag ci quelques minutes de retard yi nga xamante ni leen nii Jéeg ak Këram am na ko. Ni ñu koy defee saa su nekk, xam ngeen ne les mardis dañuy waxtaanee cosaan ak aada, mu nekk agriculture. Code la ñu daan dalal, waaye tey mi ngi ci yeneen i liggéey. Xam naa ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, waaye dinañ fi teewal ak ay invité yoo xamante ne leen nii daañu waxtaanee waxtaan bu ama am solo, ku ci mel ne Jamila, moom mi nga xamante ne moom moo nekk vice-présidente des petites tailles. Moom nag dina ñëw waxtaanee événement bu mag bi nga xam ne defoon na ko ci diwaanu Mali pour représenter petite taille yi. Mais nag dañ doon def défilé bu am solo, mu nekk Miss. Dinañu waxtaan ak moom, Oumy Sène moo ko naka dalal. Waaye dinañu dalal keneen aussi, waxtaanee leneen, muy Maymouna Fall, mu nekk pagne tissé, ndax dafay am solo lool ñu waxtaanee suñu paañ yi, solo bi mu am ci wàllu cosaan ak ci wàllu aada. Waaye leneen loo xamante ni la nii tamit, suñu papa dinañu ci indil ay leeral yu am solo, mu nekk Basirou Thiam Dogo, moom itam communicateur traditionnel la. Dinañu ànd ak moom ci waxtaan bu ama am solo. Su ko defee yooyu noonu yëpp nag moo nara ndax keppee émission bu mag bii di Jéeg ak Këram. Waaye nag ci biir Jéeg ak Këram, chaque jour li ñuy def mooy di sensibiliser, waaye aussi di informer suñuy téléspectateurs, ndax bu ñu waxee Octobre rose, def nañ ci liggéey bu ama am solo, ànd ceeg jigéen ñi, sensibiliser leen ba ñu dem ci béréb bu fajukaay yi, daal di def ay dépistage ngir xool seen wér-gu-yaram jëm ci wàllu cancer yi. Waaye nag dañoo dugg ci novembre bleu. Novembre bleu bi nag góor ñi la ñu ko jagleel, muy cancer yi nga xamante ne daf leen di sonal, lu mel ne prostate wala cancer des os wala cancer du foie wala yeneen yi nga xamante ni leen nii bëri na ci ñoom. Yooyu noonu yëpp dañ ciy taxaw ci novembre bleu bi, sensibiliser leen, waaye amal si aussi ay dépistage. Yooyu noonu yëpp nag xam naa ne Jéeg ak Këram dina ci def liggéey bu yaatu. Incha Allah jeudi dinañ fi dalal ay kàngam ngir waxtaanee ko, mais loolu lépp dinañu ci dem ak yéen. Tey nag, sans plus tarder, dañuy dem xooli ji benn élément boo xamante ni la nii moom ci la. Non, waaw, ñi ngi may wax ne que ne élément bi disponible gul. Xam naa kon damay daal di nuyu sama papa mi teew ci plateau bi, mu nekk suñu buur géwél, waaye nekk aussi suñu communicateur traditionnel.
Jërëjëf maman Dieye, comme ni ma ko waxee, Dieye Massamba Girim, noo ngi lay nuyu di la ziar, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy wasila nga xam ne mu ñooy Dinguiraye Gajaga, ñoom nga xam ne waa kër sëñ Matar, di ziar kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi, di ñaan Yàlla bàyyi leen fi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan it Sénégal am jàmm, ndax suñuy jàmmi Sénégal mooy suñu jàmm ñun ñëpp, rawatina ñun communicateurs yi, ndax bu jàmm amee nu wax, bu jàmm amul duñ tala wax.
Dëgg la.
Kon ñi war a jëkk a ñaan jàmm mooy ñun communicateur bi. Yal na jàmm yàgg ci réew mi.
Amiin.
Ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu sa technicien yu baax yi, di nuyu RTS gépp, di nuyu nag Baal Moussa Fofana, ministre collectivité locale, ak Alioune Ousmane Sall, nga xam ni bi ñu ñëwee ba léegi liggéey bi dafa yokk waaye wàññikuwul.
Dëgg la.
Ndax nag ñooy samay patron.
Dëgg la.
Je suis au ministère. Donc vraiment di nuyu Sénégal gépp, di ñaan yal na jàmm yàgg ci barke yonent bi.
Amiin, yàlla na jàmm yàgg. Loolu la ñuy ñaan, ndax loolu rek moo jikk Sénégal. Moo tax saa su nekk ci suñu ay plateau du ñuy jukk ci di dalal communicateur traditionnel yi, ndax ñoom jàmm jooju aussi dañu ciy def liggéey bu ama am solo ci waxtaan ak population yi, ba nga xamante ni leen nii ku ci nekk sa wareef rek di nga ko xam, di nga ko doxal. Waaye dégg nga léegi ci sama njëlbeenu wax ma ne mois bi dafa nekk mois boo xam ne dañ koo jagleel góor ñi ci cancer yi nga xam ne daf leen di dal, mu nekk novembre bleu, parce que octobre rose ñëpp xam nañ ko, muy mois d' octobre bii ñu passé, nga xam ne jigéen ñi def nañ ci taxawaay bu ama am solo, ànd ceeg association yi, ñu taxawu jigéen ñi, saytu leen, xool seen yaram, xool ba xam doomu cancer yi nekk cancer du col wala cancer du sein, ndax am nañu ko. Bu ñu ko amee, ñu taxawu leen ba faj leen. Noonu aussi la ñu koy wéyalee boobule combat, jëmale ko ci novembre bleu. Novembre bleu boo ko déggee mooy góor ñi, cancer yi nga xam ne daf leen di dal, ñoom itam ñu saytu leen, defal leen ay dépistage, xool bu fekkee ne dal na leen, ñu xool nag nu ñu leen di gungee ba ñu mën a faju. Yow en tant que communicateur traditionnel, mbaa information boobu noonu jot nga ci?
Waaw, daanaka ñun fi ñu nekk, fi ñu dëkk muy Kër Massar, nga xam ne je suis le président des communicateurs département de Kër Massar. Sensibilisation bu am rek, ñun lañ koy jox, ñu wóore ko réew mi. Kon bii, comme ni nga ko waxee rek, looloo am. Mais no novembre bi, novembre bleu nga wax, n'est-ce pas?
Waaw, novembre bleu.
Ah, ministre de la femme ñëwoon na Kër Massar pour jigéen ñi.
Keroog bi mu fa ñëwee, octobre bi mu fa ñëwee, ñoo yendu ba ngoon jot, ñu def sensibilisation pour jigéen ñi. Kon tey bu góor ñi aayee, may wax sama moroomu góor ñi, doo xisee am 50 at jëm kaw, waroo xaar sax ñu lay sensibiliser.
Dëgg la.
Parce que prostate ñi ko yor bëri na, daanaka 100 boo gis 98 yi yore nañ ko. Kon yow boo demee ba am 50 at, normalement war nga dem di xooli sa bopp, ndax doganu feebar moo gën faj feebar. Kon loolu boo amee, bu dee maanaam ci góor ñi tey jii dañ leen koo jagleel. Damay wax sama moromu góor yi, sama moromu communicateur yi ñu dugg ci kër yi sensibiliser, waaye sama moromu góor yi ñu dab dabaatal feebar bi. Ndax loo dab dabaatal su ñëwee du la sonal.
Dëgg la.
Parce que dina am, dina la dale noo xam ni sax te soo ko teelee dànkaafu, mais du demee noonu. Parce que man am na ku ma yóbbuwoon hôpital, feebar bi di ko door a dal, waaye dama gaaw rapidement rek yóbbu ko hôpital, ñu xool ko. Biñ ko xoolee daal di calmer li nga xamante ni bii mooy feebar bi. Donc yooyu yëpp, ah, wax dëgg Yàlla daal, fagaru li Olof Njaay di wax ni fagaru balaa ngay lakkale, wala ngay fogaru balaa ngay xuttile, loolu am solo la. Jéy, xam naa ni tey moom tubaarkàlla ni lay demee rek, waaye jéy waaw, yàlla na Yàlla defar lépp rek.
doy na Yàlla bëri na sutura.
Yàlla na Yàlla defar lépp.
Mi ngi noonu, aléa yi la, donc difficilement rek la ñuy demee, mais bon, mi ngi noonu daal, doy na waar, mais Yàlla baax na. Oumy Sène, ñu dalal la. Yow itam nga daal di ñëw nar a dalal sa gan, ñu nar a waxtaanee nag, wax dëgg Yàlla, taxawaay bu ama am solo bi nga xamante ni leen nii Jamila moom ku ko xam, xam ko ci taxawu petite taille yi, mais di leen représenter partout. Dem nag tey ba nekk Miss, dem diwaanu Mali, ah, dem ca compétition ba jël fa deuxième. Wax dëgg Yàlla, loolu dañuy kontaan bu baax a baax a baax. Mais dama lay nuyu d'abord, am mbégte ak contentement dalal la. Wax leen ne doy na waar de tey, doy na waar de, mi ngi noonu daal. C'est partagé.
Ak axlu bayti Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Di jiite ci nuyoo tam suñu directeur général Pape Alé Niang, maa ngi koy nuyu. Ak kii ko képp koo xam yaa ngi ci kër gi rek, maa ngi lay nuyu.
Macha Allah, ñi ngi lay fay bu baax a baax, Oumy. Tey nag nga nar a dalal kàngam muy Jamila. Maa ngi wax léegi ay waxam. Boo ci mënee xuus tuuti.
Waaw, Jamila, yaakaar naa ne kenn dootu ko laajte. Ku ko xamul it yaa ngi koy dégg. Te it mu nekkoon fii RTS, yaakaar naa chaque jour dama koy wax ne que suñu élément nga, dangaa dem feneen, mais suñu élément nga. Ñu ñëw ko ak RTS, macha Allah, yaay la. Te day formé waate, macha Allah, ñu yaatu loolu, ku ñëw ñu accueillir la. Def ci yow loo xam ne nii foo toog wax ñu xam ne élément RTS nga. Kon loolu dañ koy sant Yàlla. Tey mu ñëwaat nag nekk suñu invité, war a ñëw toog waxtaan ak ñun. Parce que maa ngi lay wax ne dafa demoon Mali, présenté fa élection Miss Petite Taille. Petite Taille la. Ñi nga xam ñoom ñëpp petite taille. Yàlla def moom tamit bi mu demee bokk ci compétition bi, macha Allah, foog naa mu jël deuxième. Waaw, loolu
la. Moom moo waroon jël première sax nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, dafa dem nag, bi mu demee dafa dem, xam naa cat la, mu feebar fa.
Ndeysaan.
Dafa feebar ba demoon hôpital sax.
Dëgg la.
Ba ne suba la dafa dem hôpital, xam naa loolu tamit.
Bokk na ci li ko gàllankoor.
Bokk na ci gàllankoor.
Dëgg la.
Waaw, ma ne ko xañ na dafa gën.
Dëgg la.
Ay Yàlla li mu def rek dafa gën daal, loolu moo gën.
loolu moo Wallaay ndeysaan.
Tey mën nañ am pour invité fii, incha Allah, mu war a toog jàkkaarloo ak ñun, incha Allah.
Macha Allah.
War a féerloo plateau bi.
Mi ngi noonu, loolu am na solo lool. Moo tax nag dañuy daal di dem ci élément nànk, ndax nee naa leen tout à l'heure dañuy waxtaanee pagne tissé, ndax pagne tissé yi léegi nit ñi dañu ko jël, daal di koy revoiraat, xoolaat ko, liggéeyaat ko liggéey bu mucc ayib, di koy sol ci ay plateau, waaye valoriser ko ba nga xamante ni la nii njëriñ bu bëri moo ci nekk ci wàllu cosaan ak aada. Waaye nit ñi aussi ñi ngi koy solee autrement ba nga xam ne dañuy gis africanité bi ciy nekk ak particularité bi ciy nekk. Loolu noonu lépp dañuy dem seetaan ko, mën a dalal nag suñu yeneen gan, su ko defee ñu mën a ubbi waxtaan bi rek, xuus ci bu baax a baax.
Pagne tissé wala sëru dënk nekk rek ab tissu boo xam ne ni dafa am solo daanaka ci xeet yépp fii ci Sénégal. Ci nag Haalpulaar yi ñu ci nag 6 4 0 ci nag Haalpulaar yi daanaka ci événement yu am solo yépp dañ ko fa gis.
Anndi kanji fof ɗi kuutore, kono ko guro golo ko ɓuri waawde huutoreede batte yitere.
Dañuy faral di digle bi nga xamante ni nii moo am couleur bu xonq bi. Loolu nag ngir mën a mucc ci bët bu ay.
Ngir seet yi, waaye tamit liir yi.
Jombaajo ne hurti yo muure ɗum, so tuggi jibinaama saawe heen, ene faloo kunuɗe e gite.
Sër yi nag, mu mel ni bu weesoo rafetaay bi, dafa am sax ay secret ci wàllu defar bi.
Mo jappa tuggorde nde won ko.
Bu ñu waajalee wëttéen bi ba noppi, laata ñu koy ràbb, am na ay jat ak ay ñaan yu ñu war a def.
Ràbb bi nag, mu mel ni loolu moo mujj ci ab processus bu gudd loolu. Gannaaw ba ñu jëlee coton bi ci rekk tool yi, balaa moo yegg nag ci ñi nga xam ne ni ñooy ràbb, daa jaar rekk fu bari. Ñu dem nag ca Njagañaaw, ci séeréer yi tamit, mu mel ni sër yi dañ ko fonk loolu. Jigéen ñiñ fi fekk nag, daanaka xam nañu lépp nuñ koy waajalee. Ginnaaw nag bi ñu dindee salte bi yépp, daañu it fexe nuñ ko gën a nooyalee. Mu mel ni nag liggéey bi jigéen ñi lee dañ ko rekk mokkal loolu. Lu nu mel nag ñu jàngee ko ci seeni wayjur. Ñoom nag ñooy waajal rekk coton bi yépp ba mën koo def rekk ci ay bobine ngir jébbal ko ki nga xam ne ni mooy kiy ràbb. Mu mel ni nag xarañte bu am solo lañuy gis rekk ci bu ñu jëlee coton ba ca tool ya ba keroog rekk ñu koy def sëru dënk bi. Mu di nag ab tissu boo xam ne ni am na solo loolu ci rekk xeet yu bari. Ñu koy fekk rekk ci ngénte yi, ci céet yi, ba ci sax ci dëj yi.
Mi ngi noonu, Oumou Kalsoum Sall, dañu koy jaajëfal bu baax ci élément bu am solo boobu mu ñu defal jëmale ko ci pagne tissé yi, parce que wax nañ leen solo si nga xam ne am na ko. Wax na ko léegi, seeti yeeg wasin yu bees yeeg ñoom ñëpp dañu koy utiliser. Waaye xam naa ne loolu moom sama tonton dina ci ñëw waxtaan ci waxtaan bu ama am solo, vu que ne moom wàllu cosaan ak aada lu mu maîtriser la, lu mu xam la lool, macha Allah. Waaye laataa loolu lépp nag, damay dalal suñu gan yi nga xam ne waxoon naa leen ci njëlbeen, tey ñoom la ñu invité, mu nekk Jamila. Jamila nekk animatrice, moom elle a plusieurs casquettes nag, macha Allah, dafa xarañ lool ci lu ne rek mu ngi ciy dugal loxoom, mais loolu dafay def suñu fierté, parce que nit moom lu waay di wuyoo lu nekk da nga koy niru, te foog naa ne yaa ngi joxe le bon exemple. Jamila, nuyu naa la.
Maa lay fay, maman. Maa ngi nuyu ñu ma bokkal plateau, di nuyu Oumy Sène et aussi di nuyu ami fidèles téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ñuy suivre fii ci RTS.
Sa kër, ah.
Sama kër, waaw. Loolu moom on n'en disconvient pas. RTS ak Jamila moom. Jamila mooy RTS. Comme ni ñu koy wax.
Loolu am na solo lool, macha Allah. Fii nag mooy këru askan bi rek, comme ni may am habitude di koy wax. Donc mi ngi noonu, Jamila, nga demoon ci compétition bu am solo, xam naa ne dinañ ci dikkaat ak yow léegi léegi. Mais ma dalal sama beneen invité, mu nekk Maymouna Fall, moom moo ñu indil pagne tissé yi am solo yi. Jigéen ñi nag ñi ngi liggéey, ñi ngi dugal seen loxo ci lu nekk, ndax dañoo gëm ne développement bi ci la ñu bokk, te ñoom aussi dañu ci am seen wàll boo xam ne dañ ko war a mën a jëmmal, te li ñu ko mën a jaaree mooy entrepreneuriat. Maymouna, ma nuyu la, am mbégte recevoir la.
Asalaamaaleykum. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al azim. Asalaamaaleykum. Ñu ma fekk ci plateau bi, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit auditeur u RTS yi. Maa ngi, man la Maimouna Fall, couturière styliste. Bokk ci promouvoir pour la pagne tissée.
D'accord. Yi may seet fii nii, lan la lii? Coton la wala?
Lii coton la.
D'accord.
Coton la.
Ay coton Yii la ñuy defaree paañ bi.
pare, waaw. Yii la ñuy defaree paañ bi.
D'accord, mooy kii de base yi, ah.
Waaw, mi ngi noonu.
Yii itam wëñ bi la.
Wëñ bi la, coton bi.
Ñaari la ñuy associé.
Dañuy, bu ñu dindee coton bi ba pare, dañuy dindi doom yi. Bu ñu dindee doom yi, après ñu koy defar, moom mooy nekk kii bale.
Ak kii bi.
Mooy nekk wëñ bi.
Ok.
Moom la ñuy tisee kii bi.
D'accord.
Pour promouvoir made in africain.
Tout à fait.
Loolu tax tey jii ñu ne pourquoi pas coton. Mun nañ ci def sër. Mun nañ ci def lépp lu ñu xamante ne war nañ ko mën a def rek ci wàllu coton.
D'accord.
Soo gisee coton bi, dañ ciy defar ay sër yoo xamante ne danga naan lin la sax.
Waaw.
Danga naan dafa oyof, ndaxte bu njëkk ba dañ daan gis ni ko sëru rabal bu diis la daan doon. Léegi ñuy xoolee ne war nañ mën a jël coton bi defar ko ba nga xamante ni dañ koy valoriser.
Moo tax sax nit ñi di koy sol.
Di ko sol, waa. Di ko sol, di nga sol benn yére boo xam da nga naan lii ndax kii la, Sëru rabal la, mais sëru rabal la. Surtout que au niveau du Tubaab Jalaaw, ma profité di wax di jaajëfal jigéen ñooyu, suñu promotrice, suñu présidente, ñu koy wax Gisèle Traoré. Moom moo yor foofu di defar lu am solo depuis 2022. Mu nekk fa di former xat jigéen ñi Tubaab Jalaaw yi si en pagne tissé.
D'accord.
Waaw.
D'accord, loolu am na solo. Coton bi fii lañ koy amee?
Fii lañ koy amee, waaw.
Ok, d'accord.
Fii lañ koy defee.
Donc matière première yi ngeen soxla yëpp fii ngeen koy amee.
Fii lañ koy defee.
Ah, loolu c'est très important. Loolu nag bu ñuy wax made in Sénégal, lii moo tax ñu koy wax.
made in Sénégal, made in Africain.
D'accord, c'est parfait. Léegi papa, ñu ñëw nag moom, balaa ñuy ñëw nag ci paañ yi ñu nar a présenté, dañuy ñëw ci historique bi. Maanaam xam nga sëru dënk, buñ ko doon wax mag ñi, am na lu ci nekkoon ci ay mbóot yoo xam ne yéen ñi fekkee démb, xam naa yéen ñu ko mën a expliquer. Ndax dañuy naan ku nekk ci ñun rek batan moom war na mën a am benn sëru dënk. Duñu daan wax sax batan, kii lañ daan wax mooy affaire yooyu ñu daan def yére yi, nu mu tudd? Waa, gaal ga. Gaal ga da daan am sëru dënk. Donc solo sëru dënk lan la?
Bu jëkkër moo nekk jasineer léegi.
D'accord.
Mënoo woon a jóg di dem bés bi nga gën a fonk te yóbbaale woo sëru dënk.
D'accord.
Mënuñu woon a muur ab seet te indaale woon sëru dënk. Mënoo war a boot sa doom di dem xew wa nga gën a fonk. Boo takkee mbooti bi ba mu dëgër, sëru dënk pour rafet, maanaam pour rafetal bootaay bi. Bootaay bi am valeur, sëru dënk ngay jël na ngi ko ci màpp. Ñu ni kii de boot na.
Dëgg la.
Waaye maman, loolu laa gëj a gis. Fi mu ne man li may dajal sax, gars yi dañuy ay kii la ñuy takk.
Waaw.
Jàkkaarloog Di dox mel ni tubaab bu jógee France.
lii. Waaw.
Te yooyu amuloon, ndax daanañ wax ni bu timis jotee nga takk sa mbootu, jël sërub dënk, boote ko sa doom. Da koy aar, gàllaaj la.
Dëgg la.
Te sërub dënk gàllaaj la. Am na ñoo xam ni bu ñu solee ak lu ñu sol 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 sol, surtout bambara yi, dañuy jël sëru dënk def ko xar sànni, jiital ko, teg ca lan cay teg, doolu sol la ñuy sol.
Dégg naa làmmiñ du leen jàpp, cat du leen jàpp.
Cat du leen jàpp. Coton bii nga xam ne moom lañu ràbbee sëru dënk, njariñam dafa bari. Waxuma la yére yi, ndax 1975, 1975 bi nga xamee ni 11 at tawul, gisuñu ndox, gisuñu dara. Maanaam sumbul yi ñu daan envoyé ñi nga xam ni ñooy àll bi, lii coton bii la ñuy ràbb ba pare, jiital ko ci, dugal ci sumbul bi, defal ci beneen saak. Bu ñu dindee sumbul bi ba yëlëb ko, ba tey coton ba lañ fay fekk. Dañ ko daan def ay xar sànni, di ko sol, di ko able.
Dëgg la.
Ba tey mu bokk ci série ràbb yii. Kon mu nekk loo xam ni am na ñoo xam ni dañuy sañ, dañuy jël jasineer actuellement nii di ko boole ay sol. Mu nekk loo xamante ni bii gàllaaj la. Day dindi cat comme ni nga ko waxee ak làmmiñ, day aar bu dee da ngaa boot, bu dee seet la it fa mu jëm dafay am dara. Bu dee tubaarkàlla macha Allah, koo xamante ni bii am njegemaar la, ñu jox ko jëkkëram. Siru dënk lañ koy làmbe.
D'accord.
Waxuñu maanaam sàng sàng tey làmb la ñuy wax, làmb mooy olof. Làmb nag mooy lu làmb la ba sa lépp daj, sa dara du feeñ, ñu jébbal la sa jëkkër.
Macha Allah.
Kon loolu li ci des, sëru dënk mën nañoo wax fii ba suba te du jeex.
Dëgg la.
Parce que moom la mag ñi daan, xam nga dañ daan wax askumba. Xam nga lu ci askumba?
Waaw.
Mooy sër yu gàtt yi woyof. Mag ñi dañ ko daan jiite.
D'accord.
Waxuma vaccin de, teg ci Lagos. Ah, buñ tegee Lagos ba pare, mag ñi dañ daan woddu, jëlub sërub dënk nag teg ci, jël ngañaay, aw sagar lay doon, ni ko ci fiit la ñuy sañse, la ñuy sol ñoom, maanaam pour mu woon leen ñu, maanaam pour ñu woon charme sëru dënk, dañ koy xaw a gàttal ba sëru dënk bi feeñ. Loolu muy pellal.
Ah d'accord, pellal bi ma daan dégg loolu la.
Loolu mooy pellal.
Mu mel ne sëru dënk kon Dañuy juddoog moom ba ni ñuy faatoo, ndax même boo faatoo it sa jaag moom lañ lay.
waaw. Boobu de wax nañ mu ne, waaye boobu ci gën a.
Waaye yow moom boobu bëggoo ko woon wax, papa.
Faatu loon ragal morgue rek ak faatu boo ko waxee rek.
Bëggul loolu, man gis naa ne wax na lépp ba mu des boobu.
Xam naa ko, waaye dama koo teggi, dama koo teggi.
Non, géwél nag bëggul dee, géwél moom bëggul dee moom.
Ci àdduna dañuy xam rek.
Yàlla na yéex, yàlla na yéex.
Moo tax yenn saa yi mu nekk ci mar d'Italie dañ ni.
Waaw.
Ba imaam ni morgue baag, man ko imaam yàq nga fi.
Moo yàq lépp.
Walaay Oumy Sène. Non, wane na ko.
Parce que lim na fi yëpp. Yow déjà yow yaa lim yooyu mu doog see ñëw. Kon kii Wane na boppam ci
Xam nga mi ngi mel ni rek ñeent ñu bokk ndey ak baay. Ñun ñoo tàggali ko. Waaye benn bi dama koy ba. Gars yi dañ maa jël sensibilisation. Naissance, mariage, décès. Ñuy wër. Bi ñu ñëwëree nag, xam nga ma naissance mooy judd. Mariage mooy takkante. Décès mooy loolu ñu may tudd.
Nga tëb décès.
Ma tëb, ma ñëw ba ci May wax ba ñëw ba ñuy jàkk ci armée yi.
décès.
Daal ni ci sama gaa ñi tëdd fii, yàlla leen Yàlla yërëm. Waaye ñu ngi leen di sensibiliser.
Wallaay wax nga dëgg. Moom daal xam naa ne dañu naan àddina bi, Oumy Sène, dañu naan metti na, waaye ku ñu fi bàyyi ñu jël.
Gis nga, yàlla na leen Yàlla yërëm te yeexal.
Amiin waay, amiin.
Waaye gis nga néew bu ñu sàngee sërub dënk sax day rafet.
Dëgg la.
Parce que dañuy xam ni am na yeneen ñag yoo xam ne day jóge Arabie Saoudite. Waaye luñ ko sànge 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 néew, bu ñu jiitalul sërub dënk it, teg ci sërub dënk.
Dëgg la.
Kon sërub dënk affaire la boo xam ne daanaka sax li ci nekk ci ay baatin, ñun saayir bi rek lañ xam. Waaye li nekk ci ay baatin, ñun xamuñu ko.
Dëgg la, am na solo, Papa.
Ndax boo juddoo sëru dënk, ngay sëyi sëru dënk, ñu lay jox sa jëkkër sëru dënk, nga faatu sëru dënk.
Dëgg la.
Mais sëru dënk mooy
Bu xarafee sax
dafa mel ni sax sëru dënk. Dafay mel ni sax
dafa mel ni sëru dënk la.
Buñ la xarafalee sax sëru dënk la ñuy def.
Bu ñu tudd doom, sëru dënk lañ koy lewoo.
D'accord.
Moo tax sama waaja géwél ba nga xam ne daa mel ni man rek.
Waaw.
Jabaram am mu ni gaa yi, comme ma ni faama yow laa ko tuddee.
Waaw.
Ni yéen laa ko tuddee. Ku ni indi sa sëru dënk.
Waaw.
Teg la say tànk, indi sa enveloppe.
Waaw.
Ñuy wër imaam ni ko yow kaay, doom ji jigéen la, waxal kuñ ko tuddee ci gaay. Ñuy waxal kuñ ko tuddee, mun ko tuddee ko gaañ.
Tuddee ko gaañi kay, ndax doomu gaañi la.
Foofu maanaam dafa am valeur. Mag ñi dañ ko fonkoon. Mais man li ma gis léegi, man je ne comprends pas. Donc noonu la.
Macha Allah, mi ngi noonu, am na solo. Léegi nag Jamila, foog naa dafa résumé wax bi sax. Ndax nee na sëru dënk du sëru dënk, waaye sëru dëgg la. Lu tax nga wax loolu?
Non, parce que déjà nu mu ko waxee, si naissance moom mooy ñëw. Si mariage moom mooy ñëw. Si décès moom mooy ñëw. Ah, c'est par rapport ak nu mu résumé laa ne sëru Mooy dëgg.
mooy dëgg. Mooy dëgg. Sëru dënk daal mooy dëgg. Mi ngi noonu. Oumy, léegi yow looy contribuer ci waxtaan bi? Parce que déjà waxtaan bu am solo la. Xam nga dafay baax bu ñuy wax ne que ne nit ñi dañoo war a nekk ci enracinement et ouverture. Maanaam tey dañuy gëm li nga xamante ni la nii mooy suñu cosaan ak aada, duñu teree ubbeeku nag. Waaw, parce que ouverture bi moom faaw mu am ci pour que ñu mën a xam leneen la fa am, ñu boole kook li ñu am ci lu baax. Su ko defee loolu mooy def suñu beauté. Waaye tey jii nii dañoo dem a dem ba nga xale yi yu bëri dañ koy démystifier, dañ koy sànni ci àll ba, boo waxee ñu ne la loolu yëfu maam yi la rek. Mais yëfu maam yooyu noonu ñu bàyyi, parce que da ngay gis ni que ne dañ naan xale yu góor yi léegi ñu ci bëri ci ñoom ñàkk dëgër bi ca mbootaay ma la. Yooyu noonu yëpp nekk ay mbóot yoo xam ne faaw ñu koy waxtaanee. Su ko defee di delloo si xelu nit ñi, di leen war ne mën nañu dund leneen, mais mën nañ ci boole suñu yëfu bopp.
Maman dafa wax lu am solo. Dafa indiwaat sër dënk. Ndax boo seetloo léegi xale yi am nañu boo xam ñoo xam boo leen waxee sër dënk danay laaj lan mooy sër dënk. Xale yi bari xamuñu ko. Sër dënk te li mu wax, li ngay wax tey jii armoire boo dem rek, comme li nga wax sànq, war nga fekk sër dënk. Tey xale yi wodd sax dafa tumuraanke, wodd. Wodd tumuraanke da ba sër dënk di ñëw. Te xale yi ku ñëw ku ci wodd rek dem nga ba tumuraanke. Ñu baal ma ci kàddu yi.
Dëgg la.
Ndax bu njëkkoon, comme li mu wax rek, sunu mag ñi dañ daan solu sol yi rafet. Xam nga surtout ñun lébu yi, lébu dañ daan solu. Damay gis ay kii, même gumbe su amee dangay gis ñi mu wax teg la sër yi. Teg la sër yi ba sër rabal bi feeñ. Gis nga ñun dañoo rey dàq ba raw léegi tubaab bi. Ñun dañu complexe moo ñu jàpp. Ndax boo seetloo sénégalais yi seen solin dafa rafet ba dafa riche. Imagine tey jii boo jógee woon fii Sénégal nga dem États-Unis, solu rek, solu Sénégal, solu sénégalais, nit ñi dañ lay xoolaat parce que dañ lay bëgg. Kon ñun waruñu sàggane suñu cosaan. Te gis nga cosaan dafa nekk loo xam ne dafa am solo. Wax na lu am solo. Timis jot nga jël sa doom boot. Xale yi léegi defatuñ ko. Te gis nga boot boobu moom mooy gàllaaju xa doom bi. Man dama daan def sama doom bi su ma toogee, sama papa daf may wax bootal bootal, ma ne ko non non papa, man dox bi day metti si man, bàyyi ñu bootal ma ko. Mu ne ma déedéet, boot ko nga toog. Parce que xañ na li may woo xam na ko. Mais dama daan boot sama doom timis, ma daal di ñëw toog, toog ba timis passé, ma tekki ko, daal di teg la ma jox ñu téye ko. Parce que dafa am solo ak boot bi nga xam ne li mu wax léegi kangourou. Kangourou loolu mala moo koy def. Ñun duñ ay mala. Ay doomu aadama lañ. Bu ñu topp nañu topp lu baax, mais dem bay toppandoo mala, loolu baaxul. Xam nga ni tey Yàlla ëmb ci kanam la nekk. Yàlla mënoon nañu baaxee, mais mënoo ëmb jël sa doom encore tegaat ko ci kanam, nga boote kanam. Est-ce que xam nga doom boobu ëllëg lu muy kenn xamul, baaxul. Xale yi nañu delluwaat seen cosaan. Xoolal, bu ñu am complexe, bu ñu réer. Doom, gis nga doom ni nga koy ëmbee ci biir bi, nga koy tette ci biir bi ak am solo. Ci nàmp bi nga koy tette, ba ci bootin bi, ba ci téyin bi, da ciy am solo.
Mooy xale dañ ko war a sàmm.
Xale dañ ko war a sàmm.
Mi ngi noonu, am na solo Ummi. Waaye nag Ummi, nag kangourou bi des fois mën na bañ, mën nañ ko def de temps en temps, waaye ñu boole ci boot bi.
Mais du cosaan.
Waaw, du cosaan, waaw, mais ñu boole ci boot bi rek, il faut que ouverture bi dina ci baax de.
loolu la li
Suñu maam yi wax rek loolu.
Ñun wàkk boot lañ xam, wàkk boot.
Wàkk boot, ah.
Waaw.
Jël seru rabal.
Waaw.
Mooy seru dénk.
Dëgg la.
Ni ko féet.
Mais suñu waree dem corniche naa ni koko yooyu noonu bëgg a boot, xam nga du sotti.
Xam nga li may wax
kangourou rek.
Tubaab la.
Ah waaw, xam nga yooyu garaaw
wax léegi nii. Pourtant nag xoolal ngay dem Ngay dem doxantu.
wala garaaw na loolu.
Jël sa sëru malikaan bi, mboot bi takk. Nga sol sa jean, da fekkee xam nga mën leen bàyyi jean yéen.
Waaw.
Waaw, nga sol sa jean wala sa baa. Pourtant jël sa sëru rabal teg ko ci. Loolu ak ay cosaane.
Nga def say basket.
Waaw, du ci dara. Xoolal li may wax léegi.
Dafa am gàllaaj gu ci nekk.
Waaw.
Boot bi. Boot bi.
Waaw.
Yow yaa jiitu doom topp sa ginnaaw.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu ngeen di wax nu mu tuddati?
Kangourou.
Kàngu boobu nag.
Waaw.
Sa doomay jiitu. Nga topp ci ginnaaw.
Mbaa moo indi
Maanaam di mu max la fi mu ne luy ñëw, sa doom lay dal.
Waaw. Xamuñu.
Te boo bootee, luy ñëw balaa mu yëg sa doom ci yow lay, te bu ñëwee du la mën a dara.
Ah, d'accord.
Moo tax boot gàllaaj la.
Loolu laa si xamul woon, loolu laa si xamul woon may mun a. Kon foog naa ne leeral boobu am na solo.
Am na solo.
Moom nee na suñu bootee ci ginnaaw dina tax luy ñëw ci xale bi, yaay ji mën na koo artu. Te yaay ji aussi mën na ci bañ a, mën na ko bañ a dal. Donc loolu tamit dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ñëw nag ci méthode de travail bi, seen liggéey bi ngeen di liggéey ci pagne tissé yi, ndax xam naa ne jigéen ñi tamit lépp lu ñuy entamé ba di koy def, xëy na jom rek moom moo ci nekk, mais liggéey bu metti lay doon. Donc réalisation yi naka lay demee ci liggéey yi?
Di fekk si rek tuuti rek balaa loolu si lu ñoom Ummi wax ak sama papa ji di wax ni tey ji soo gisee ñi xam ni léegi xale yi léegi dañu jël pagne tissé bi jàpp ni dafa sëru dënk la, yëfu mag la. Moo tax tey jii association pour la valorisation du pagne tissé en Afrique ñu ñëw fi installé fi Sénégal pour gën a mën a promouvoir pagne tissé bi. Su ko defee dinañ ko mën a di woddoo wala dinañ ko mën a sol te duñu sentir que ni diis na. Lépp rek pour bañ a bàyyi suñuy valeur, ndax suñu maam yi dañ ñu fi tegoon woccal ñu pagne tissé, sëru rabal. Sëru rabal waruñu ko mën a bàyyi ndax suñu giiru dund moom la ñuy ànd, wax ngeen ko fi. Suñu dund ba suñu faatu moom mook ñun la. Kon ñun ak moom a dëkk. Ñu jëlaat coton bu di ko valoriser, defar ko ba nga xam te ni day mel ne ñu jël ko def ko sër mu oyof loolu. Coton tamit nekk lu am solo. Nit ku juddoo defe naa bu ñu lay njëkk a def coton bokk na ci. Ñu jël ko defar ko ba mu baax, defaral leen ko sër mu oyof loolu pour xale yi mun a dellu siwaat, ñu bañ a bàyyi suñu culture. Da siy am solo trop. Si fekk si liggéey bi nga wax, comme question bi nga wax, di wax ni jigéen ñi ay jàmbaar lañ.
Dëgg la.
Waaw, boo demee foofu ba fekk leen tubaab jalaaw ñu toog di tiise comme góor ñi daan def, tey jigéen ñi ñoo koy def. Ñoo koy liggéey, ñoo koy defar ba mu baax, def ko ni, defaraat ko ni, ba si lii ma sol teg nii sama kaw, ñun ñoo ko defar.
D'accord.
Muy liggéey bu am solo. Loo xam te ni si Afrique bi la, si biir Sénégal am na fi. Ñu ngi fi di xanaa rek di ña tàllal loxo suñu njiit yi, su ñëpp nga xam te ni war nañu mun a jàppale ñu. Ñu gën a mun a valoriser li nga xam te ni moom la ñuy def.
Macha Allah, maa ngi gis nga bind ci sa fulaar bi noonu, nañu consommer li ñuy produire.
Waaw.
Loolu nag foog naa ne loolu mooy suñu objectif sax fii ci Jéeg ak Këram. Maanaam di promouvoir lépp loo xamante ni la ñuy rek suñu ay produits locaux la. Mais lépp loo xamante ni tey ñi ngi koy def ci réew mi rek, waa réew mi di koy utiliser. Moo xam ci solo bi la, moo xam ci leen. Te foog naa ne sax léegi loolu am nañ ci ay jéego yu mat sëkk, mooy que ne même suñu njiit yi sax dañ leen di gis bu ñuy dem ci conférence yi gën a mag, dañuy sol li nga xam ne moom moo di pagne tissé yi, di sol yeneen i xeetu cuub yoo xam ne fii la ñu koy defee en Afrique, précisément aussi ci Sénégal, parce que Sénégal aussi mi ngi ciy def jéego bu am solo solo ci liggéey boobu noonu, ba ci batik bii nga xam ne tey bokk nañ ci ñi ko initier, di ciy def ay création yu ama am solo. Donc yooyu yëpp xam naa aussi dina gën a doxal seen business bi.
Incha Allah, waaw.
Commercialisation bi, bu ngeen paree, naka lay demee? Ndax xam yéen a ngi ci réseaux sociaux yi wala yéen vous n'êtes pas digital?
Réseaux sociaux yi, si loolu sax la ñuy mën a wax ni sax ñu tàllal loxo, ndaxte ñu ngi appel, ñu ngi lancé un appel si état bi pour ñu mun na gën a jàppale, ndaxte lii ñuy def nii si suñuy moyen bopp lañ koy defee. Naam, bind nañu état, mais déggaguñ leen. Ak ñu mel ni ñi nga xam te ni gis nañu que ni lii Dafay jëmale kanam si biir suñu biir réew mi, rawatina si biir Afrique bi. Ñu tàllal leen loxo, ñu jàppale ñu si. Mooy coton bii may wax nii, coton la, fii lañ ko defaree, te loxo moo ko defar. Kon ñun ñu ngi consommer Sénégal, te bëgg nañu consommer made in sénégalais. Kon bëgg nañu ñi nga xam te ni war nañu si mën a jàppale, ñu jàppale ñu si bu baax a baax a baax, ba ñu mën ko gën a valoriser.
Travail bi sax moom moo nekk li war a gën a am comme, parce que loxo la ñu koy defaree, Jamila. Te foog naa ne yéen aussi tamit mën ngeen a bokk ci ñii gën a promouvoir mbir mi, parce que boo nekkee Miss, nga dem représenter Sénégal Mali, ah, dem jël nag deuxième, loolu nag dama ci kontaan. Naam, yaa waroon jël premier, mais xam naa ne feebar bi moom moo tax. Ndax macha Allah, xam naa ne compétence yi war a tax nga jël ko yëpp mi ngi ci yow. Tey bu ngeen demee, yéen itam bokk ngeen ci ñiy sol yii ba nga xam ne nit ñi léegi dañuy xam ne li ñuy def ci réew mi, loolu la ñu war di consommer ci fépp nag, ci plateau télé yi, ci défilé de mode yi, wala lépp loo xamante ne rek ñu ngi fay dem.
Donc sànq wax nga ko say biir wax et Oumy Sène aussi l'a dit. Déjà pagne tissé, c'est de l'art. Soo gisee madame bi nu mu solo ba teg ko ci nii, dafa rafet. Donc dafa am beneen beauté boo xamante ne da siy génnaale. Et surtout originalité. Ñun Sénégal am nañ chance boo xamante ne am na yu bëri yoo xamante ñu ngi koy def. Xoolal tey nu nga solo, nu mu rafetee, alors que c'est made in Sénégal. Tey lii mën nga ko yóbbu fu nekk, doo, tu vas pas être mal à l'aise.
Wax rek de la Wax 6000 francs.
Waa, gis nga. Waaw, loolu macha Allah. En fait ci pagne tissé ak nii day Waaw, da ngay promouvoir.
Mbaadu. Rek.
Waaw, c'est ça en fait. Donc da ngay promouvoir loo xamante ne te soo xoolee sànq mi nu mu ko waxee ne sénégalais nu muy solo dafa rafet. Doo am, doo dem fenn ba daan xaaral ma defaraat sama toogin, parce que c'est classe, c'est riche et aussi dafa am beneen identité boo xamante ne da nga koy dégager. Enracinement baax na torop torop, c'est la clé. Ouverture nag ñu soor a ñëw. Mais actuellement ñu ngi, la jeunesse mu ngi commencé di changer. Ñuy jëlaat li nga xamante ne moo di dañuy boole tissu wax, am nuñ koy defaree ba da nga koy sol mu rafet si bët, ku la gis naw la, fonk la. Et sànq dinaa ñëwaat tuuti par rapport ak li nga wax par Mali bi. Ku nekk da nga ñëw indi sa cosaan. Da ngay ñëw premier passage bi, li nga sa dëkk lu muy lu ngay sol, loolu ngay wone. Donc kon ñun ñu ngi def si suñu, ñu ngi participer. Ñu
Xam nga sax nag, wax joo gis day tingoom seede. Damay ànd ak téléspectateurs yi ñu dem découvrir la nga defi woon Mali. Suñ ci xoolee benn extrait, dellu si waat gën a yaatal waxtaan bi.
D'accord.
Ñu dem ñëwaat.
Jamila nag faruma de, Yàlla xam na ne faruma, waaye nag yaa leen dàq nag.
Seen morom.
Yaa leen dàq nag, nañu waxtaan nag.
Seen morom.
Macha Allah, compétition bu amoon solo nga dem représenter Sénégal, mu amee woon ca Mali. Mën nga ñu expliquer naka la mbir mi demee?
Déjà mën naa wax ne dàq wa leen, bàyyi leen tooñ.
Non, yaa dàq.
Sama nawle yi dañoo rafet, macha Allah. Non, en fait, déjà compétition la, on peut dire, mais plaidoyer la woon. Donc parce que Forum africain des personnes de petite taille, c'était pour ñu def un fort plaidoyer par rapport aux personnes en situation de handicap, cas particulier des personnes de petite taille. Donc madame Khady Bari bi nga xamante ne moom moo nekk député fële ca Mali, inspiré wu nañ bu baax a baax a baax ci texte Sénégal, donc par rapport à la loi d'orientation sociale. Donc comme nu may wax, Sénégal dañoo riche bu baax a baax ci ay textes, mais peut-être ñuy ñaanaat rek employabilité bi, ndax foofu noonu am na quatre personnes en situation de handicap ñi nga xamante ne ñoo nekk fële ca parlement bi. Donc ñuy plaider cause des personnes en situation de handicap. Khady Bari moom aussi honorable, mu nekk foofu noonu di liggéey, nekk présidente des personnes de petite taille du Mali. En même temps mu nekk la présidente de la Fédération africaine des personnes de petite taille, parce que amoon na 10 pays yoo xamante ne dañ leen représenté. Il y avait la Guinée, Côte d'Ivoire ñëwoon na, RDC Congo. Donc ñëpp dañoo ñëwoon ensemble, ñu xool les problématiques yi nga xamante ne am nañ ko sur les pays et sur nos différents pays respectifs, et surtout tamit ñu xool ensemble naka la ñuy defee solution, waxtaan ba ci, parce que demoon nañ tamit gis le président Assimi Goïta, mu déglu ñu bu baax a baax a baax, ndax ku nekk day ñëw ne suñu dëkk de lii moo fa gën a avancé, lii moo fa gën a kii. Léegi nag ensemble ñu ne xaaral ñu xool lan la ñuy def, ñu bind bataaxal jagleel ko président bi nga xamante ne moo di le président de la transition, monsieur Assimi Goïta le général. Donc pour mu waxtaan ak ay homologam ñi nga xamante ne ñoo nekk, ñoom ñoo ñëw def déplacement. Mais ñun le Sénégal, alhamdulilah, ba si ci li nga xamante ne bataaxal buñ ko yóbbul, Sénégal participé na si, ndax man bokk naa tuuti, animé naa tuuti foofu noonu, alors que waruma woon def, mais dañ maa wax da ngay, il faut nga ñëw animer, nga partager expérience. Et loolu xawoon na metti torop, mais bon, avec la fédération waa sénégalaise des associations des personnes handicapées, xaw nañ ma tàggat tuuti ci loolu. Et que maa ngi dugg tamit, ñu nag ñoom Oumy Sène ñu ngi nekk si handicap bi, xam nañ loo xamante ne avancé yi, mais xam nañ tamit gàkk-gàkk yi. Donc ensemble nag ñu waxtaan ba madame Aïda Sarr bi nga xamante ne journaliste la, nekkoon na je pense à la RTS, moom participé na bu baax a baax a baax ci écriture bi, ci li nga xamante ne dañoo jël ku nekk problème yi, ñu tënk ko yëpp, jagleel ko le président. Moom moo nekk suñu premier membre, c'est le membre kii ci association bi, fédération bi. En même temps ñuy inciter yeneen chef d'État yi ñu def la même chose, parce que tey Mali nekk na dëkk boo xamante ne Sénégal am na avancé, mais Mali ci côté handicap am na avancé bu baax a baax a baax. Te suñu xoolee les textes, man fii di Mali, fii di je pense Tchad, xaw ma, am na avancé, alors que ñu ngi inspiré aussi Sénégal et les textes. Ah tamit il faut
C'est que application bi apparemment moo des.
Application bi surtout par rapport aux 15 %, ñoom ñu ngi siy def xarañte bu baax a baax. Ndax Assemblée nationale, quatre personnes. Madame Khady Bari mu ngi nekk di liggéey au niveau de la présidence fële ca Mali. Et kon ñun fan mooy problème bi?
Man sama xalaat, ma ne peut-être les parents, parce que tey même état su defee 100 % employabilité, te amoo compétence, amoo xarañte, amoo formation bi nga xamante ne moo ci war, amoo renforcement de capacité, kon naka ngay mën a amee employabilité? Donc du coup, man c'est des questions qui me trottent la tête. Damay xalaat ma ne Sénégal war na mën a bu baax a baax avancer ci côté boobu noonu.
Mais comme ni ko xama sama ñoom tonton di wañ waxee, des fois moo ci nekk xëy na wañ ga ma nga bañee ca mbàjjaxaan ga. Mooy que ne problème bi mooy base bi mooy parents yi d'abord, bu ñuy éduquer seen i ay doom, ñu inculquer leen yenn mbir yi nga xamante ne ni bu ëllëgee dañuy gëm ne lu Oumy Sène mën, Mama Dieye mën na ko. Donc égalité boobu noonu day tax tey jii xale bi ci formation bi loolu da ciy jouer, ci leneen ak leneen aussi loolu da ciy jouer, ba nga xam ne bu ëllëgee balaa muy réclamer lu ko état di defal, day nekk ci position bu muy mën a amee defee lenn li.
Xoolal Mama Dieye, au Sénégal am nañu les cartes égalité et de chance, am nañu, ñu ngi def application carte bus yi nga xamante ne c'est gratuit pour les personnes handicapées. Donc yooyu yëpp dafa nekk ay mécaniques yoo xamante ne war na jàppale, war na booster la personne en situation de handicap. Mais suñu gisul loolu day xaw a compliqué. Donc dañuy trop dañuy xalaat.
Ay théorie la rek, mais pratique bi moom moo des.
Moom moo des.
D'accord.
Xam nga lépp li ñuy wax mooy base bi rek, lépp ci man à chaque fois du ma taay di ko wax. Base bi ci parents yi la. État, xam nga li ñu naan état mënul def lépp. Kon état buy def, ñun tamit dañ ko war a jàppale. Te jàppale bi maanaam handicapé, parent mooy base bi. Tey comme ni nga wax rek, bu la gëmloo ne Mama Dieng tey li muy def nii, xëy na dara jotu ko, mais yow tamit war ngaa mën a yegg fi mu yegg. Sa doom da nga koy gëmloo, di ko tàggat lool ba nga xam ni sa doom su màggee danaan: "Ah, man dama war a ñafe. Waruma des ginnaaw, waruma tàllal ñu may jox. Déedéet, dama war a ñafe, gëm sama bopp, parce que ñii fa ñuy yegg war naa faa mën a yegg." Xale bi boo def loolu ci boppam, mu koy màggaale, day sax su ëllëgee fu mu nekk day ñafe te day am jom. Ma ñëw ci biir li mu wax ci biir compétition bi mu doon def, parce que dama bëggoon xam ndax c'est la première fois nga participer ci compétition, parce que xam nga la fa nekkoon ci nit bari na. Doon première fois boobu rek nga ñëw rek commencé di défiler, ndax yombul. Mbooloo taxaw di la xool, nga bëgg a jaar seen biir. Ndax c'est la première fois nga def ko, wala da nga ko daan def ba tax bi nga demee amoo trac, amoo complexe?
Non, defoon naa ko fii Sénégal, Dakar, et aussi par rapport à la Journée internationale des personnes de petite taille bi nga xamante ne def nañ ko Sénégal. Def nañu, man moom damaa xaw a sob, bëgg naa affaire mode, affaire yooyu noonu. Donc du coup am naa trac parce que déjà nekkuma woon sama dëkk. Donc c'était un peu difficile, doo yër ba gis foofu noonu sa membre famille. Da ngay gëm Yàlla rek, nga ne xaaral. Et surtout tamit xawoon na metti torop parce que dañ doon nekk ci plateau télé yi, di def ay plaidoyer, di def ay atelier de renforcement de capacité, génne problématique yi. Donc metti woon na, mais bon, benn instant ci troisième passage bi maa ngi sonn di miir. Je me rappelle, ma def un clin d'œil à Raoul, sama caméraman bi. Ma ne ko: "Raoul, sonn naa, ma toog si suuf." Mu ne ma: "Jami, jugal, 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 jugal laa la wax." Ma ne: "Est-ce que dinaa mën a dem troisième passage bi rek?" Laa daam yërëm ma nag, mooy ki nga xamante ne moom moo ñu doon def xal répétition yi ci fecc bi. Mu ne ma: "Jamila, est-ce que tu pourras? Si tu peux pas, il faut laisser Tanti Amina." Ma ne ko: "Tanti Amina, si je laisse, c'est le drapeau du Sénégal qui va tomber et ça, je vais pas le faire." Ma jug nag, naan ndox, sëlmu sëlmu, demaat. Donc Yàlla rek di nga ragal, mais bon, da ngay xam ne que il est temps. Te ñeneen ñi da ngay gis tamit sa yeneen mbokk petite taille ñoo fa nekk. Donc c'est amul dara, y a pas de secret, ndax même soo amee ragal da ngay wax: "Mais kii nii, ah, man maa ko gën a def nii wala moom moo ma gën a def nii." Mais elle a su s'assumer, yéeg, parce que c'était pas une compétition, c'était juste pour montrer que ne la personne de petite taille est belle, la personne de petite taille
intelligente.
Intelligente, parce que dañ lay poser ay questions, dañuy xool sa capacité et gën a affirmer sa bopp, gëm sa bopp. C'était seulement ça.
C'est très important. Affirmer sa bopp, gëm sa bopp, c'est très important.
Am na solo li mu wax. Dama bëggoon ñëw rek ñu xam sa handicap bi, petite taille bi, ndax da nga ko judduwaale wala nga dem ba ci biir mu daal di ñëw?
Bëggoon naa ci tuuti rek.
Donc ubbi see loolu peut-être, waaw, dinañ defaat. Sama handicap, xam nga man malformation la juddoo. Man je ne suis pas une personne atteinte de nanisme, parce que ñoom dañu am seen morphologie yi nga xamante ne loolu c'est à part. Mais man sama petite taille bi malformation la woon. Après ma subir presque huit opérations. Bien sûr, fii ci Sénégal, donc c'était haut ba tey. Mais avant peut-être sama yaay su ko bàyyi woon noonu wala sama pap, tey si fauteuil roulant laay toog. Mais alhamdulilah, ci wone tamit médecine Sénégal avancé na bu baax a baax, ndax maa ngi dox ak samay tànk, utiliser wu ma béquille, maa ngi góorgóorlu di def sama sport petit à petit, donc loolu kese la.
Macha Allah.
Sant Yàlla bu baax, macha Allah, am na solo.
Am na solo ba pare, ay performance yu am solo la Jamila di def. Tey aussi gis nañ, xam naa ne sax nekkatul lu ñuy toog di wax di laajte fu mu jaar, xam nga noo dundee handicap bi, ban impact la defoon ci yow, parce que au final résultat bi moo am solo, mooy tey li ñuy gis mu nekk benn femme boo xamante ni li ñuy dafa gëm boppam, gëm ne ci la bokk te muy doxal, te mën nga gën a doxal que ñun ñii sax jàpp ne mi ngi noonu. Yooyu noonu yëpp nekk yu ama am solo. Waaye papa dafa wax sànq lu am solo, mooy que ne rôle bi nga xam ne parents yi moom la ñuy jouer ci bu leen Yàlla nattoo doom bu am handicap. Ndax auparavant dañuy gis ne xale yooyu dañ leen di nëbb. Xale yooyu dañuy am complexe di leen wane, parce que dañuy jàpp ne am na sax leneen lu ci bokk lu nekkul nattu Yàlla. Donc tey bu ñu demee ba ñooñu noonu, macha Allah, nit ñi gën leen ràññee ci domaine yëpp, ndax pour man ñoom sax ñooñu gën a intelligent. Donc tey jii nii loolu am na rôle bu am solo bu ñu ci joué, ñun média yi, mais yéen aussi tamit am na rôle bu am solo boo xam ne joué ngeen ci. Ak noo gisee moom itam doxalinam ci société bi, moom Jamila?
Jërëjëf mama. Xanaa di ko félicité, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, ndax fa mu dem dafa am loo xam ni ak lu ñu lay yar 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 ak communication bi lu ñu la éduqué ci say parents, dafa am loo xam ni boo ko amul, bu ñu doon yóbbu ba France di la defal lu tubaab ba amul it doo dem. Xam nga loolu mooy lan? Mooy jom.
Dëgg la.
Kii Mali gam deman, joma ko fa yóbbu.
Dëgg la.
Dégg nga nett neen fi mu jaar ak bëgg réewam ak it nag tubaarkàlla Sénégal amati ndam. Macha Allah, laaw la cat. Ndax lay ndam la mooy ku xool fii, xool nawleem yi mu rangale fii, ñu ni ñii ña nga jóge Gabon, ñii ña nga jóge Côte d'Ivoire, waaye kii mi ngi jóge Sénégal. Xam nga ni kuréel nga bis.
Wallaay, dëgg la.
Ku ni jàkk image bi xam ni moom mii gàcce ngalaama Sénégal. Sénégal bi ñu yóbbu woon, tubaarkàlla macha Allah, wóor na wóor Sénégal, képp ku seet image bi xam ni Sénégal desul gannaaw.
Dëgg la.
Loolu nag ci jom la ak góorgóorlu.
Wax nga lu am solo, jom.
Parce que jom mooy lépp.
Mooy lépp, Moo ëmb lépp.
Mooy base bi.
Mais dama nekk petit taille taxul ma ni yàcc ni mburu mun gàcc fal.
Déedéet.
Dëgg la, dëgg la kay.
Gumba yi sax ñi ngi làmbatu di def dara.
Waaw waaw. Dëgg la.
Kon am na loo xam ni ak lu la yar yar yar, fu la mënti yóbbu, boo amul jom doo dem. Gis nga ku amul jom, boo ko joxee milliard, 1 franc lay indil. Waaye ku am jom, boo ko joxee dërëm, dina la indil milliard. Moo ko dal moom mi. Dégg ngeen fi mu jaar. Nee na dem na ba mënatul, ñu ne ko toogal, mun leen déedéet, du ma toog, parce que bu ma toogee drapeau Sénégal day daanu. Li bu ma déggee li mu wax ci français, xam nga mun géwél nag di jàngoon, waaye xam naa li mu wax, naan naa ko. Nee na bu ma tombé bi, drapeau Sénégal est tombé jamais, au plus grand jamais du tombé, ndax kañ yebal am na jom, am na ngor, te gëm na li muy def, te gëm na mu réewam.
Macha Allah.
Kon Yàlla na Yàlla jàppale.
Amiin waay.
Barke Seydina Muhammad. Yàlla fa la cat.
Amiin.
Man lii laa bëgg. Gis nga culture bi.
Waaw.
Ñun de xaw ma ko amul culture, waaye ñun géwél ba nëgë ni gisoo fi mu ne nii, xam nga lu ma sol? Njamput.
Dëgg la.
Dëgg la.
Njamput moom la mag ñi daan sol.
Dëgg la.
Kon ñun xamul ku bàyyi culture. Te loo woote nag te boole wu ci géwél yi du saf.
Yéen bàyyi.
Waaw waaw.
Day lewet. Mi ngi mel ni ceeb boobu xorom. Day lewet. Kon ñun culture ba nëgë, ndax ñun culture la ñu jur, bu ñu wax culture géwél yee tax.
Dëgg la, macha Allah.
Yàlla Yàlla defal jàmm.
Amiin waay.
Ci barke Yonent bi.
Amiin.
Coton bii nag, li mu wundu daa bari.
Waaw.
Du sëri rek de. Dégg ngeen grain de coton? Grain bi, grain bi.
Grain bi, waaw.
Grain de coton.
Waaw.
Amu leen ci benn faj bu mu ci war a mën a def.
Mooy booy togg.
Du ma sëriñu tariyaax nag, du ma.
Booy togg suppu nii bi ngay dëbb pour mu tooy, kooraay bi.
Waaw, koraay bi, xam nga lu tax, lu ko tax a jóg? Xamoo ko?
Déedéet.
Boo tooyee mbaa nga dog.
Boo tooyee.
Ñu ni to jëlal leen grain de coton defal ko koraay. Defal ko boo xam ne bu ko naan day ñaq. Su ñaqee rek feebar ba dañ.
Am na solo kon.
Macha Allah, mi ngi noonu. Macha Allah. Jamila, bëgg nañu xam nag léegi fan la ñu, ndax dem nga ci compétition bi, jël nga deuxième et tout, loolu yëpp c'est très bien. Mais fan la la mën a yóbbu? Lan moo la ciy xaar?
Liggéey bu am solo, amati solo aussi. Parce que ci après plaidoyer yi, après 2 jours d'atelier yi yëpp, bu ñu demee ci président bi, mu déglu ñu, ñu ñëwaat, dañoo def ci fédération bi, man ñu nommé ma vice-présidente de la Fédération africaine des personnes de petite taille. Kon problème mën naa wax beneen fardeau la. Waaw, donc beneen, du ma entre guillemets beneen ndam, mais beneen liggéey encore pour won ne que ne liggéey bi dafay door a door. Lu ñu def bu yàgg depuis 2021 par rapport aux personnes de petite taille, kon dam see gën a war a gën a nekk. Waaw, mooy ci côté association bi, mais surtout tamit ndax association bi fii il faut que mu dox. Fii su doxee, nga mën a nag génnaat kii par rapport ak fédération bi.
Tout à fait.
Ndax liggéey bi
yombul.
Yombul.
Waaye gëm nañ la. Dina baax.
Liggéey bi daal, en tout cas, comme ni may wax.
Macha Allah.
Challenge la. Joxati nañ ñu beneen challenge. Ndax Parce que nee nañ Waaw, nekkul Sénégal la ñu wax, nekkul Jamila la ñu wax moo nekk vice-présidente.
Di ngeen relever défi bi, incha Allah. Te dinañ nekk seen ginnaaw.
Ndax c'est le Sénégal moo nekk vice-présidente de la Fédération africaine des personnes de petite taille. Kon loolu, ndax fu ñu bindee Jamila dañuy bind entre parenthèses, gis nga Sénégal bi.
Sénégal.
Donc kon Sénégal la. Waaw.
C'est ça. Bàyyi ma bàyyi la nga tàggatoo.
Maman animatrice la de.
Waaw.
Animatrice la. Fii nañ ko formé, après mu dem CNMM, dafa trahi na dem di.
Baal jàmm, fu mu nekk baax na. Li am solo rek mooy nga nekk ci dara.
Mais dina ñëwaat fii, incha Allah.
Mooy loolu, incha Allah. Ma bàyyi la nga tàggatoo, Jamila, waxtu bi tënk nañu.
Waaw, waxtu bi tënk nañu, donc di leen remercier. Oumy Sène, Oumy Sène, baal naa la. Donc ñëpp xam nañ ne ba tey fu may gën nañ la gis RTS. Non, maa ngi CNM Africa 7 di wax ne que nañuy def inclusion sociale. Yow yaa ngi fi, am na keneen encore ku fi nekk. Bàyyi Jamila nekk feneen feneen, affaire bi. Waaw, il faut que ñu def inclusion sociale. Di remercier aussi toute l'équipe, di remercier suñu directeur bi, monsieur Moussa Faye, di remercier la Fédération sénégalaise des personnes en situation de handicap, monsieur Thiaré, di remercier madame Khoudia Diagne, la directrice des arts, taxaw na ma depuis 2021 et bugguma lim, su ma limee damay juum. Donc di wax ne que merci beaucoup ci invitation bi. RTS moom sama kër la.
Loolu macha Allah, ñoo ko bokk. Papa, yow itam ma bàyyi la nga daal di tàggatoo téléspectateurs yi.
Waaw, xanaa di la gërëm rek Maman, di gërëm ñi ma bokkal plateau yi, di gërëm ko am jom kii. Ndeysaan, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin waay.
Yal na Yàlla guddal sa fan ci barke Seydina Mohamed. Sama yaram daa daw ndax bam ne am naa huit opération te teewu koo nekk. Xam nga ni kii fu mu jëm, jomu ko fa yóbbu. Yal na Yàlla dolli say xéewal ci barke yonent. Di gërëm nag, wax dëgg Yàlla, Ablaye Sylla, di nit ku baax. Dafa fekk xëbu Sëñ Fàllu mu defar ko te yemalu fu këru diine gu ne day jël alam di ko fa def. Yal na Yàlla guddal fanam ci barke yonent bi. Mama, di sant ñi ma bokkul plateau ba, techniciens yi. Yal na Yàlla barkeel lépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jërëjëf.
Amiin Thiam, kontaan nañu ci recevoir la. Madame Fall, yow itam ñu bàyyi la nga tàggatoo. Madame Mbaye, ah, Fall bi mooy sant bi. Da nga koo jaay jëndee ko Mbaye.
Waaw.
Yàlla baax na, kon ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, xanaa di sant rek, comme ni nga ko waxee, di nuyu au passage suñu présidente, madame Da Silva Gisèle Traoré, mi nga xam te ni moom mooy initiatrice bi. Moom moo jóge ba Burkina ñëw fii sampal ñu tey usine bi fi jigéen ñi war a mën a defaree coton bi di ko tisser. Di kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di wax ne rek ñu ngi préparé suñu foire au monument de la Renaissance.
Ah, loolu est-ce que du pub? Ah, loolu pub la. Non, dañuy wax rek ci page bi, loolu moo commercial nga jëw.
Kon nag waa di leen jox daje au salon pour la promotion du Pagne tissé, ñu ñëw jege si ñu. Ah, di wax tamit état ñu ñëw jege si ñu. Ndaxte tamit liggéey bi am na solo. Ñu ngi liggéey, ay jigéen lañu. Te lépp lu ñuy def yëpp loxo la. Te san ñaan nañu Yàlla def gox bu nekk ñu teg fa benn usine bi nga xam te ne coton lay doon. Te ay pagne tissé lañ koy def yu léger yoo xam te ni ku nekk di nga si mën a gis sa bopp. Xanaa di sant, di la nuyu, di la sant. Di sant tamit Oumy Laay Maxtaar, sama mbokk laayeen bi. Di nuyu tamit au passage sama famille ñi nga xam ne ñu ngi may seetaan. Sama jëkkër tamit ma koy gërëm, ma mi ma bàyyi ba ma ñëw toog fii.
D'accord.
Di mën a wax fii.
Merci beaucoup.
Sama staff bi ma bokkal ñun, les associations pour la promotion du pagne tissé.
Macha Allah.
Su ma waxee Fatou, su ma waxee Mati, su ma waxee Thérèse, ñu ngi may dégg.
Ñëpp rek yaa ngi leen di jaajëfal. Mi ngi noonu, merci beaucoup. Ñi ngi lay remercier bu baax a baax. Dañuy remercier nag Aada, suñu maquilleuse bu ñaawul boobu nga xam ne moom moo ñu defar ñun ñëpp, macha Allah. Merci beaucoup Aada. Waaye ma jaajëfal Kumba Hairstyle, moom nga xam ne sama copine de cœur la, mooy sama coiffeuse bi may defaral coiffure yu magnifique yi. Moom mën ngeen koo jot ci 77 654 07 79. Kumba Hairstyle ma nga ca usine benn tali ca côté pharmacie ba. Képp ku bëgg lu nice rek, demal nga seeti ko. Oumy Sène, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Maman, kontaan naa vraiment ci bokk ak yow plateau bi, di gërëm tamit sunu da ngay ñëwaat nag. Yow moom dooy gëj ci plateau bi, macha Allah, ñu ngi kontaan. Di remercier Jamila, di remercier sama mbokk laay bi tamit. Di leen jox di dëgg nag beneen mardi seen rubrique Gëm Dogal Takku Liggéey.
Macha Allah, loolu mi ngi noonu, Oumy Sène ak ay invité de marque am tey, loolu la ñu indiloon ci plateau wu Jeeg ak Këram. Waaye ñu jaajëfal Kabakoya d'Afrique, les merveilles d'Afrique. Moom nag lii ñuy promouvoir rek, moom tam loolu lay promouvoir, mooy made in Africa, made in Sénégal. Donc moom moo ma solal tenue bu magnifique bi. Mën ngeen koo jot ci 77 703 37 12 wala 77 298 16 21. Kabakoya mat la Clémentine, maa ngi lay remercier bu baax a baax, merci beaucoup. Am na ay création yu magnifique, dem leen ngeen seeti ji ko. Noonu la ñuy jaajëfal leen nag ñëpp ñi ñu doon seetaan, muy suñuy téléspectateur. Jox leen dig daje suba incha Allah, ñu ñëwaat ak yéen ci beneen numéro. D'ici là nag, prenez soin de vous, ngeen nekk ci jàmm. Remercier équipe technique bi ma àndaloon yépp ci liggéey bi, Coroog Aada ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si studio bi, bàyyiwuñu kenn. Ba suba ak jàmm ñu dellu si waat, waaye ñu bàyyi leen nag antenne bi waa Salimto, su ko defee Maam Khoudia ak Baye Assane ñu daal di ñëw rek wéyal programme bi. Jaajëfal nañu leen, ba suba ak jàmm incha Allah.